Kii doon saaga Pape Thiaw ci internet bi, di ko daggal ay saagay ndey yu gën a ñaawa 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 ñaaw ci bi mu perte match bi ñu doon amal contre Sénégal France. Kan la doon saaga? Pape Thiaw la doon saaga wala Sénégalais yi la doon saaga? Te li mu ci gën a metti nag man mooy Sénégalais yi képp ñoom ñoo ko doon suivre, ñoo doon commenter, ñoo doon partager. Mu nekk lu ñaawa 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 ñaaw ci image su Sénégal. Jëmm ji nga xamee ni vraiment xam nañ ko fépp ci réewum Sénégal, muy Adamo. Te li tax ñu xam ko du dara lu dul benn identification, muy nit koo xamee ni lu ñaaw ngay wax, lu ñaaw ngay wone, lu ñaaw ngay génne. Man damay wax ni vraiment li Sénégalais yi def mooy di suivre nit ku mel nii. Nga xamee ne boo demee ci comptam, da ngay gis ni am na peut-être lu mat 4 millions de abonnés. Vidéo bu mu dugal, même pas quelques minutes mu viral. Te mbooleem ñi koy suivre, man nga waat ni ay Sénégalais képp lañu. Ci nit koo xamee ni chaque jour li muy wone mooy lu ñaaw ci penc mi wala di ko wax. Man jàpp naa ni loolu moo gën a sax ñaaw, moo gën a ñaaw fuuf défaite bi nga xamee ni am nañu ko ci suñu diggante ak France. Suivre gi Sénégalais yi di suivre jëmm ji moo gën a ñaaw, moo gën a nekk défaite ci Sénégal que défaite bi nga xamee ni Sénégal France gagné na ko muy 3-1. Parce que li tax ma wax ko mooy Sénégal ñun chaque jour da ngay gis nit ñoo xamee ni ñoom ñooy toog di bàkku ni Sénégal dafa war di wone ay valeur, Sénégalais dafa war di bëgg ay valeur. Mais da ngay xool ñan la Sénégalais yi di promouvoir, ñan la Sénégalais yi di suivre. Mooy ñooy ñi nga xamee ni heure bu ñu xëyee luy gën a néewal doole valeur yi nga xamee ni Sénégalais yi am nañu ko, ñooñu rek la ñuy topp, ñooñu rek la ñuy topp. Vraiment nag gars yi, jot na, jot na ñu xam ni ñun défaite nekkul rek dem ca terrain ba di football ñu gagné la, waaye défaite dafa bokk ci dooleel koo xamee ni li muy wone mooy luy ñàkkal fayda sam réew, te mooy jëmm ji nga xamee ni mooy Adamo. Lan ngeen di xaar pour désabonner ci kii ngir won ko ni ko ñun li nga nekk ñun bëgguñu ko? Mais chaque jour bu xëyee mu ngi gis ni yéen a ngi koy gën a yokk doole, muy gën di jàpp ni lii mu nekk moo baax parce que lii ngeen bëgg. Beneen bi ci des mooy ki mu doon saaga muy Pape Thiaw. Ay la yéwén, boo déggee information yi nga xamee ni Cheikh Bara Ndiaye joxe na ko démb, nga xam ni jëmm jiikat doonte ñun football dañu bëgg di gagner chaque jour, mais ak moom li mu nekk di dund jamono jii ci muñ, mérito na leneen lu dul di ko saaga. Ci koo xamee ne yow dañ lay wax ni la moo jël, mooy champion d'Afrique, mais depuis ba mu jëlee Coupe d'Afrique ba léegi, li war ci digganteem ak ñi mu digaale loon defuñu ko. Contrat am kenn nangu ko renouveler, te pourtant mooy champion d'Afrique. Ñu lay wax ne la même bi ñu waree dem ca Coupe du monde ba, moom ba àndandoowul ak gaynde yi dem, parce que li tax mooy li waroon a dox ci digganteem ak ñi nga xamee ne ñoom la signé loon defuñu ko. Ba finalement dañu wax ni président bi jiite réew mi moo ko woo ñaan ko ñekk ngir mu mën a dem. Est-ce que jëf jooju bu doon ab xong nopp ab tubaab la ñu ko séqal dinañu ko def? Déedéet, duñu ko traité noonu. Loolu dafa bokk ci gën a di valoriser suñu bopp, gën di fonk suñu bopp, parce que mënoom nit koo xamee ni ci yow la bokk, lépp loo xamee ne daan nga jëree ab tubaab di ko fay lu gën a bëri, moom genn wàllu genn wàll gi fayoo ko ko, te la la tubaab ya daan jox wala boog la nga daan bëgg ci ñoom duñu ko def. Moom mi nga xamee ni moom nga gën a néewal doole def na ko. Kon kooku da nga ko wala valoriser, te valoriser ko mooy valoriser sa bopp. Bu fekkee ci cadre football bi la nag, ñun ñépp am nañu droit di wax suñu xalaat ci équipe nationale parce que suñu équipe la. Am nañu droit di critiquer Pape Thiaw ak ku man di doon parce que suñu équipe la. Mais ñu bañ di diglu ñi nga xamee ni critiquer wuñ ci football, xamuñu football, waaye leen xam mooy saaga. Jàpp na ne bu Sénégal defee match nul, ñu génn defu vidéo dagg saagaaw nday rek, seen vie dina yokku. Sénégalais yi, bu ngeen di xoolati ñooñu, am na ñuy wax ci football. Boo demee ci réew mi fii, site internet yi, am na ay King Ous, am na ay Jamal, am na ay Njool mi, ñooñu dañuy wax ci football.
Donte dañuy critiquer, mais li ñuy critiquer football la. Ngeen déglu ñooñu, mais pas saagakat yi tamit.